Mu war a téye li seytaane di wër pour détruire ko. Muy xaqiqatul ahmadiyya di joyau boobu. Mu war ko préserver ba du yàqu, ba seytaane du ko jël.
Cette mission.
Mission boobu benn la ci mission yi, mooy yow li Cheikh Omar doon jihaad di ko défendre, yow Maodo yaa ko war a défendre te doo jihaad.
Te doo gàddu yat.
Doo gàddu yat, doo génnee jaasi. Cheikh Omar li mu doon rawale, dafa am lu mu doon rawale. Cheikh Omar rawalewul woon boppam, dafa am lu mu doon rawale.
Dëgg la.
Na ko nit ñi bàyyi xel ngir Yàlla. Li mu doon rawale mooy xaqiqatul ahmadiya. Seytaane dajjaal xam na ko. Leer googu xam na ko, xam na ni mi ngi ci Cheikh Omar. Moom la bëggoon récupérer. Bu ko récupérer woon, àdduna dellu ci lëndëm, comme ni ma ko daan delloo ci lëndëm ci yonent yi daan ñëw bu ñu jàllee. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Yonent yi ma sa ñëw, bu dikk boo fa jógee, dajjaal jël na li nga liggéeyoon, delloo ko ci lëndëm, yàqu ko.
Kon fi kiy défendre sunna nekk, en face dina am kiy défendre noonu sunna.
Exactement, bu lëndëm këris, am puissance bi nga am.
Yanu zulmaaniya.
Yoru zulmaani, am doole bi nga am.
yor Nuraaniya.
Que la yor nuuraani, mais am doole bi nga am, surtout am doole bi, mënuloo ko dara.
Tey.
Mënoo koo rey. Gis nga yonent Yàlla Souleymane rayul Zajjaar, jinne ja jëloon daa jaaroo. Seydi Hadji Malick bu ñëwoon combat tubaab bi, massacré leen ba ñu jeex, après tubaab bi jeex, ñu des fi, qu'est-ce qui va se passer? Ban Sénégal mooy am?
Mais du am temps wu liggéey sax.
Ah voilà.
Su boobaa bu toppoon combat boobu, du am temps wu implanté li mu bëggoon implanté.
C'est-à-dire même sax kon ba tey Sénégal nan lay mel? Est-ce que kon ba léegi duñu nekk ci ay néegu ñax?
Maa la ko wax.
Amul benn pays musulman, benn pays arabe boo xam ne moo ñëw développé benn réew dans le monde.
Déedéet.
C'est ça la vérité, c'est ça la réalité, il faut l'accepter, il faut le dire.
Et c'est touchable et c'est palpable.
C'est touchable et c'est palpable, kenn mënu ko wutal lay.
Effectivement.
Li ngay gis, lampe yi bu tàkkee, train yi bu dee daw, avion yi bu ñu dee naaw, oto yi bu ñu dee dox, wax communication bu amee, tubaab yi la.
Ñi fi daan jóge di dem Màkka.
Ñi fi daan jóge di dox Bu ñu demee bu commencé di jël bateau yi, di yéeg ci ay avion di naaw, tubaab yaa tax.
ci jamono boobu. Kon am nañu mérite Am nañu mérite.
Tubaab yi leen doon dawal. Moo tax Seydi Hadji Malick ni nasaraan mu tuddee ko nasru, ndimbalu jullit, nasrul mu'minin.
Dëgg la. Bëri na lu ñu yombal.
Ah mais bien sûr, ndimbal la ñu ci jullit yi.
Ba tey rek fii ñu toog di wax.
Mais ñoo tax ñu mën a jël haut-parleur.
Adduna di la seetaan.
Ñoo tax ñu mën a toog ci télévision tey jii di waxtaan.
Preuve à l'appui.
Effectivement, ñoo tax ñu mën a jël vol tey jii, junni junni Sénégal dem doo Màkk, ñibbi seen ndokk ci wenn ci 2 weer, 3 weer, dem toog fa, ñibbis ci benn 24 heures.
dem Màkka.
24 heures nga dem Màkk, 24 heures nga dellu si waat sa kër. Loolu ñoom ñoo tax. Donc kon Yàlla, xikma Yàlla la loolu. Yàlla xam na ni muy def mbir yi. Lépp macha Allah. Effectivement Mbuub, xam nga madrasa yi yàgg na, école yi yàgg na ci Sénégal. Bien avant Seydi Hadji Malick.
Dëgg la.
Ñuy jàngale xam-xam, di jàngale alxuraan, di jàngale connaissance yu bëree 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 bëri. Mais bi Seydi Hadji Malick ñëwee, dafa exploser njàngale.
Est-ce que.
Parce que dafa creuser, dafa ubbi ay paramètres ci xam-xam yu bëree bëree bëri. Xam nga bisam bii ñu jublu muy gàmmum gi du jour J mooy 66, comme ni mu ko waxee. Chiffre 66 nag dafa sax nekk li nga wax ci Cheikh Tidiane ak équipe bi muy liggéeyal. 66 bi ñu tànn, xamul lu tax ñu tànn ko.
Effectivement.
Ndax chiffre 66 moom di nga dégg gars yi di ci wax lépp ci Allahu la.
Ci Allahu.
Ma Waaye boo demee ci européens yi, occidentaux yi, ñoom dañ koy associer ak l'amour inconditionnel.
Dëgg la.
Mbëggeel, mbëggeel, mbëgg 66.
66.
Chiffre 66. Donc bëgg Yàlla.
Mën nga ko delloo ci Yàlla.
Mën nga ko delloo ci Yàlla, muy bëgg gi. Te boo ko xoolee 66, moom du nombre d'or. Du no bokkul sur la suite de Fibonacci, bokkul sur les nombres premiers. C'est un nombre entier la.
Effectivement.
Le 66 chiffre bu doy waar la. Bokkul sur la suite de Fibonacci. Mooy la suite de Fibonacci mooy 2 plus 3 après 5 la. 5 plus 6 11 la, 11 plus ainsi de suite, ainsi de suite. Donc boo associé 11 ak bi nga jógee, daf lay jox beneen nombre. Loolu la ñuy wax la suite de Fibonacci. Les nombres premiers mooy nombres yi nga xam ne sont indivisibles, mënoo ko diviser.
Effectivement.
Loolu mënoo ko diviser par 2, mënoo ko diviser par 3.
Par trois.
Boo ko diviser, loo ko diviser toujours day reste benn. Loolu la ñuy tuddee les nombres premiers. Moom bokku ci encore. Donc mu nekk benn chiffre entier boo xamante ni si chiffre mystique la. Te moom boo ko diviser woon ak huwa, maanaam muy 111. Mi nga xam ne mooy huwa, boo ko diviser woon ak 99, 66, daf lay jox le nombre d'or pratiquement, daf lay jox 1,6, c'est-à-dire 1,618 mooy le nombre d'or. Te moom boo ko diviser ak 111, daf lay jox 1,6 66 quoi. Ce qui veut dire que donc chiffre la bu mystique, bu complexe. Léegi nag te Seydi Hadji Malick wax nañ ni dund na 66 ans wala 63 ans. Ñu ci ñu gën a bëri 63, 64 ans, 63 ans. Waaye am na ñu wax ni 66 ans. Donc mi ngi noonu. Te boobaak léegi boo ko xoolee tey jii mi ngi nekk 104 ans.
Ñu génnee àddina ak léegi. Kon 104 ans yooyu, 111 bi boo ko jëlee diviser ko, mu jox la nombre d'or, mu desee la 3. Chiffre 3 boobu mooy représenter les trois yi nga xamante ni si mooy Yàlla, yonent bi, Cheikhu Tijani. Bu la neexee nga wax ñett yooyu. Donc lu extraordinaire la ci trois yooyu. Seydi Hadji Malick nag, Yàlla dafa ko indi, wàccee ko, mu nekk ab mursal. Mu nekk ndaw, mu nekk yonent bu Yàlla yónni pour que mu beesalaat sunna sa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, pour que mu beesalaat xam yonent bi, bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, pour que mu beesalaat dégg alxuraan ak ubbeeku ci xam-xam. Moo tax mu ñëw donc am programme def nit ki ci moom fatxu, def nit ki ci moom, parce que jàngal nit xam-xam, boo fekkee ne loolu rek nga mën jàngal ko texte yi nga comprendre, mën na fa limité wu, développement, évolution wu xam-xam du am. Mais boo defee ci nit ki xikma, mooy tijji nga barrières yi, daaneel nga, màbb nga barrières yi, amatul limite ci xam-xam.
Tey boo doon définir xitma, parce que dañ koy tudd rek.
Effectivement, xikma mooy la capacité de percevoir, c'est-à-dire nga mën a am la capacité de concept bi lay permettre am benn subtilité d'esprit bu lay permettre nga mën a gis ay au-delà ci li nekk ci ginnaaw mbind mi, li nekk ci ginnaaw texte yi, mën a poser ay questions, mën a am comprendre profondeur mbir yi, sens yi ak essence yi ak ruuxu mbir yi. Donc soo loolu mooy xikma, mooy xam-xam bi nga xam ne moo lay tijji nga mën a comprendre li nekk au-delà de la réalité que vous voyez.
Effectivement.
Tey que tey jii li ñu lay tuddee la réalité visuelle bi ngay gis la, c'est la projection de la vraie réalité. Li ngay dund nii, c'est pas la réalité. Xam nañu c'est la projection. L'intrication quantique mu le prouve aujourd'hui. Donc Seydi Hadji Malick dafa ñëw ci aspect boobu, mu jàngal nit ñi: huwa lazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. D'abord li mu njëkk a def mooy loolu, mooy laabal nit ñi. Wa yuallimuhumul kitaaba, mu déggloo ñu téere yi, wal xikmata, mu def ci ñun xikma. Wa in kaanu, donte ne sax loolu bu jiituloo dañoo sakkoon, dañoo tëju woon.
Mais comment Seydi Hadji Malick a fait pour pouvoir réussir cela alors que xeet yi nga xamante ni ñoo ko doon wër, muy jolof jolof bi, muy ñàmbur ñàmbur bi, muy ajoor bi, muy bawol bawol bi, muy ñi nga xamante ni ñoo jege Sénégal oriental, mu mun leen mool ñu nekk benn mool ba bu ñu jëfandikoo doo xàmmee ku ci jóge woon fii wala fii? Naka la ko def?
Très bien. Xam nga déjà pour former, pour defaraat dëkk, pour defar ay nit, dafa am ay formes yu bokkul. Am na benn Voilà, dafa am benn defar boo xam ne c'est juste fa la jàngal leen les textes.
Effectivement.
Loolu du tax ñu évoluer.
Déedéet.
Du tax ñu am mbaax. Du xam tax ñu am tedd nga. Du tax ñu nekk nit ñu am sagesse. Taxul ñu nekk nit ñu yaatu. Taxul ñoo xamante ni dañuy am kersay yu baree bare ci def tooñ seen mbokku jullit, def ñaawteef. Loolu beneen affaire la. Li tax nit mën ko, nit ki mën ko jàngal texte yëpp, mu jàng texte yëpp, reste un criminel.
Mu mokkal.
Mokkal Te du soppeeku.
te du soppeeku.
Parce que da nga koo jàngal texte mais defaroo ko. Donc jàngal nit ki les textes ak defar nit ki ci jikkoom, ubbi ko ci xam-xam, def ci moom leer, di monteel ko ay application yu koy permettre mu yéeg ci beneen dimension. Ça, c'est autre chose.
Vraiment professeur, tey dégg naa li tax Seydi Hadji Malick daan wax ni diw ma ma yabar, maanaam góor gi nga xamante ni moom laa yabal fële ca Kaffrine wala ka ma yabal fële ca Ndar, soxlawul ngeen di ñëw Tiwaawan di fi jël si wér di mën ngeen yem ci ñoom, njàng rek taxul.
Mais évidemment, parce que def na ca ñoom, njàng rek taxul, parce que def na ca kooka lay tax mu man toogaay ba ngay la ngay ut si moom mën la koo jox.
Quelle école!
Parce que Seydi Hadji Malick du objectif am nit ñi topp ko, moom musu ko intéressé, yitte woowu ko. Li mu bëgg mooy defar ay nit, ñu defar ay nit, tout simplement.
Donc moom dafa créer ay école.
Dafa créer ay école, créer ay institution, créer ay nitu Yàlla, créer ay wàllu yoo xam ne mën nañoo gindi xol, mën nañoo gindi ruux, mën nañoo orienté xam xel, mën nañoo orienté xolu nit ba mu jublu ci Yàlla. Bokkut ak nga jàngal ma, mën nga maa jàngal lépp, ma mokkal ko te du ma orienté wu ci Yàlla.
Kon nit mën na jàng ba pare kàccoor.
Mais moo fi bare sax. Ñiy def, ñiy attentat jàkka yi, ñiy dynamité ay jàkka, ñiy rey ay jullit, ñoo xam ne da ngay gis ñoom coxor, da ngay gis ñoom rëy, da ngay gis ñoom kañaan, te lépp jàng nañ ko. Il suffit pas d'apprendre des textes pour nekk nit ku baax.
Mais professeur, dafa am lu ma yéem. Dafa am ñoo xam ne dañ lay wax ni bi ñu dem ci Seydi Hadji Malick, xam nañu. Lan moo leen fa téye?
Waaw kay, xam nga ñooñu uti wuñu texte bu ñuy jàng. Ñooñu jàng nañ téere yëpp.
Xam nañu.
Xam nañu lépp, xam nañu luy lislaam.
Dëgg la.
Xam nga, malheureusement mooy li may wax parfois, Niveau boobu la Seydi Hadji Malick indi woon Sénégal.
Billaahi.
Mais tey wàccee nañ ko ba ci niveau bi gën a élémentaire. Dinaa ci ñëw ci loolu ni ñu ko wàccee.
Alkalaama indal xaqiqiyin.
Wallahi, wallahi.
Kooku bokkul ak alkalaama indal naxuyin.
Déedéet.
Wute nañu.
Wute nañu. Xam nga niveau bu kawee moo taxoon ñooñu jóg.
Billaahi.
Mooy ñooñu jàng nañ texte yëpp, xam nañ ko, maîtriser nañ ko. Waaye yëg nañ ci seen xol ni li ñu bëgg a yëg ci Yàlla ak li ñu ci bëgg a tàqamti ko ak ci yonent bi des na. Te xam nañu loolu texte yi du leen ko jox.
Kooku leer la.
Waaw kay, loolu ku ñam ca leer ga moom nga mën ñëw mu yàbbi sexal la nga ñam, mu yàbbi sexal la nga ñam. Xam nga léeg-léeg di nga gis nga ku gént nitu Yàlla, mu sexal la làmmiñam. Lu doy waar la. Lu doy waar la. Léeg-léeg nit gént ko benn sëriñ mu sexal la làmmiñam.
Dëgg la.
Wala mu mel ni ku la jox làmmiñam nga màcc ko, wala mu tufli sa gémmiñ, mu ŋaangal nga ŋaang mu tufli ci. Loolu da laa sexal, maanaam li nga xam ni mooy leeru Yàlla moom la la jox.
Est-ce que
Wala mu jox la ween. Yooyu yëpp danañ ko def. Yooyu yëpp meew wala salive ci gént, même ci dëggantaan dafay am léeg-léeg. Gis nit Yàlla xam da ngay ñëw mu tufli sa gémmiñ. Doo comprendre, mais fekk na boobu la ca nekk, gènes yi nga xam ne moo composé lor woowu, am na ADN boobu, leer googu nga xam ne mooy leeru yonent bi di leeru Yàlla mi ngi ci. Léegi nag Seydi Hadji Malick donc dafa am devoiru, comme moom nekkul benn simple ordinaire sëriñ bu am xam-xam, jàng téere yi ñëw di ko jàngale. Moom laa lay wax na nga bàyyi dindi ko foofu. Du benn sëriñ rek boo xam ni dafa jàng téere yëpp mokkal ko ñëw di ko jàngale. Déedéet, dafa nekk nit koo xam ne dafa fas yéene def nit ñëpp ñu am niveau bu kawe ba mel ni yonent bi ci mbaax, ci jikko yu rafet, ci tedd nga. Parce que ay étape la. Egg ci Yàlla ak am jikko yu rafet bokkul. Jikko yu kawe wàllu yi bokkuñu fa ñu màndee, bokkuñu la ñu dundee. Xam nga Yàlla boo gisee léeg-léeg nit day wax ni ku ne da ngay gis ku ne sama sëriñam li mu am kenn amu ko.
Dëgg la.
Boo gisee ko wax ne ko wax nga dëgg. Keneen bu taxaw ni sama sëriñ li mu am moom, li ko Yàlla may moom dong la ko may. Wax na dëgg.
Parce que fi ñu naanee moo bokk.
Waaw kay, keneen bu taxawee ni sama sëriñ amul moroom. Ni ko wax nga dëgg, man nangul naa ko ñëpp.
Dëgg la.
Parce que Yàlla du benn fayukaay rek la am.
Déedéet.
Yow xaalis dong ngay fayee yow. Yow lu la nit defal, yow xaalis bu maçon bi ñëwee nga xaalis nga koy jox. Bu tailleur bi ñëwee xaalis nga koy jox. Bu la nit gasalee pax, yow xaalis nga am, mënoo fayee lu peese xaalis. Mais Yàlla nag moom du xaalis rek la am.
Déedéet.
Moom dafa am yeneen façon fayukaay yu bokkul. Maanaam yowmal xiyaam, 8 milliards de personnes yi nekk sur la planète, kenn ku nekk Yàlla mën na laa jox lu unique loo xam ne yow kese yaa ko am, keneen amu ko. Parce que Yàlla dafa riche. Yàlla dafa barele. Donc noonu la mel. Léegi nag Seydi Hadji Malick dikk pour bëgg nit ñi mën a yéeg ci dimension yooyu, mu nekk ay pépinière, ay nit ñu mu tas ci kaw suuf, ba tax ñu taal leeru yonent bi ci kaw suuf si.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax bi mu ñëwee dafa seeti ñëpp, maanaam nitu Yàlla bu mu déglu ci ëpp dem na ci yow, dégg ni diw mën na téere sànga, mu dem fa jàngi, am lu mu fa bàyyi te doo ko xam.
Mais est-ce que du loolu moo tax mu xam le Sénégal?
Mais bien sûr.
Parce que dafa wër.
Waaw, daf leen a wër. Wër na Sénégal, mais Seydi Hadji Malick xam na doomu aadama, soxlawul sax mu dem ca nit ka jàngat ko pour xam. Dafa jël aspect bu rationnel.
Xam na ce qu'on appelle la Psychologie de profondeur.
Voilà. Voilà, bu la gisee rek xam na lépp ci yow, lépp lu nekk ci yow xam na ko, xam na ban jikko nga, xam na li wax. Serigne Babacar Sy boo dikkoon ci moom waxtaan si, ku nekk ni muy wax ak yow.
Benn mag nee na ma eggoon na ba bu xoolee sa catu tànk, poussière bu ci takk dina xam man dëkk nga jóge.
Mais da koy xam.
Wala boo ko nuyoo rek mu fay la, ne la ana waa dëkk sangam.
Boo dikkee mu ne lay sant wax, xam na ko. Maandute moo tax. Ak bañ a def loo xam ne da nga naan ah waaye sëñ bi nga génn di wax naan du nit ak jinne la ak yooyu. Moo tax da ngay dikk mun la sant wa, nga ne ko Jóob la, ah Jóob Jóob mbokki fan nga wax ko, mais xam na ko bu yàgg. Si sëñ Babacar Sy dara du ko bett.
Dëgg la.
Lépp la xam, dara du ko bett. Ku dikk rek xam na la bu yàgg avant ngay ñëw, avant ngay egsi xam na la.
Dëgg la, dëgg la.
Ku juddoogul sax xam na la.
Wallaahi dëgg la.
Sax exagéré foofu, waaye maanaam noonu la ko Yàlla bindee. Donc loolu nag Seydi Hadji Malick am na ko bu baax a baax, mais moom ci boppam du ko bëgg a gis. Donc moom objectif am, xam na nit ñi déjà avant mu ñëw ci ñoom. Mu yor ñaari ndono yu mu doon.
Moom Maodo.
Moom Maodo.
Ñaari ndono.
Mu yor ñaari ndono. Donn yonent bi, donn Cheikh. Ñu ràngal ko ci beneen troisième ndono, muy mu donn Cheikh Omar. Mu war a téye li seytaane di wër pour détruire ko. Muy xaqiqatul ahmadiyya di joyau boobu. Mu war ko préserver ba du yàqu, ba seytaane du ko jël.
Cette mission.
Mission boobu benn la ci mission yi, mooy yow li Cheikh Omar doon jihaad di ko défendre, yow Maodo yaa ko war a défendre te doo jihaad.
Te doo gàddu yat.
Doo gàddu yat, doo génnee jaasi. Cheikh Omar li mu doon rawale, dafa am lu mu doon rawale. Cheikh Omar rawalewul woon boppam, dafa am lu mu doon rawale.
Dëgg la.
Na ko nit ñi bàyyi xel ngir Yàlla.
Li mu doon rawale mooy xaqiqatul ahmadiya. Seytaane dajjaal xam na ko. Leer googu xam na ko. Xam na ni mi ngi ci Cheikh Omar. Moom la bëggoon récupérer. Bu ko récupérer woon, àdduna dellu ci lëndëm comme ni mu ko daan delloo ci lëndëm ci yonent yi daan ñëw bu ñu jàllee. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Yonent yi ma sa ñëw. Bu dikk boo fa jógee, dajjaal jël na li nga liggéeyoon, delloo ko ci lëndëm, yàqu.
Kon fi kiy défendre sunna nekk, en face dina am kiy défendre noonu sunna.
Exactement, bu lëndëm këris am puissance bi nga am.
Yanu zulmaaniya.
Yoru zulmaani, am doole bi nga am.
Kële yor Nuraaniya.
Kële yor nuuraani, mais am doole bi nga am, surtout am doole bi, mënuloo ko dara.
Cey.
Mënoo koo rey. Gis nga yonent Yàlla Suleymaan reyul Zajjaar, jinne ja jëloon daa jaaroon, reyu ko. Da koo takk ba mu dëgër, mu sànni ko. Moo tax nga dégg ñu naan la yeew nañu Dajjaal, takk nañ ko ci benn xeer ak ci biir géej gi yooyu. Suleymaan loolu ko defoon. Yonent Yàlla Moussa bi mu tasanteeg Dajjaal, muy Moussa Samiri, reyu ko. Bi ñuy rey ñëpp, ba ñuy rey ña doon jaamu xërëm ba, xam nga dañ leen rey ñun ñëpp. Yàlla daf ni Moussa rey leen leen ba ñu jeex. Is qaala Moussa li xawmi yaa xawmi innakum zalamtum anfusakum bi ittixaasikumul xijla. Rey leen leen ba ñu jeex la leen Yàlla wax. Ñu rey ña doon jaamu xërëm ba ba ñu jeex. Mais Moussa Samirin mi nga xam ni moom moo defar xërëm bi, jaamuloo leen ko. Moom Moussa reyu ko. Pourquoi? Moussa daf ko ba mu ñëw, mu waxtaan ak moom ni ko famaa xat bu ko yaa Saamiru, yow noonu nga def yaa mu ne ko non bashartu bi suri bi si man gis naa loo xamante ni si nit ñi ñoom gisuñu ko. Ma tibb ci ndawal Yàlla, taraasu ndawal Yàlla li fi mu jaar, ma def lii def laa, loolu la ma sama bakkan xiirtal ma def ko. Moussa di ko móolu, demal dina la dikkal bis boo xam ne di nga alko, di nga mel nii, di nga ni bu ma kenn laal, di nga am optophobie. Benn feebar bu ñuy wax optophobie mooy doo bëgg ku la laal, ku la laal rek sa yaram bi day daw, da ngay tëb. Donc dajjaal yooyu yëpp, yonent ya fa nekkoon mënuñu leen a rey. Mënuñu ci ñoom dara, dañ fiy jóge. Mu delloo loolu ci lëndëm. Léegi nag yonent bi bàyyi fi xaqiqatul ahmadiya, muy leer yonent bi, mu ñëw ci Cheikh jor ko ba mu neex ko, jox ko Cheikh Omar. Cheikh Omar war ko jox Seydi Hadji Malick. Seytaane di ko wër pour dab ko, pour jëm a jot ci loolu, récupérer ko. Moo tax xeexu baatin la, du xeexu zahir.
Dëgg la.
Bu leen ko gisee aspect boobu, Cheikh Omar xeex ñu fetalante dara, dóorante bali fetal mu jaar fi, non, du xeexu zahir.
Xeexu baatin.
Xeexu baatin la. Cheikh Omar li mu doon défendre du armée, du puissance militaire bi mu yoroon, du bakkanam la doon défendre, soxlu ko. Ku nekk ko xam Cheikh Omar xam ni xamul lan mooy dund ak dee, xàmmewu leen. Waaye dafa am lu mu doon rawale, moo tax mu disparaître. Te moom buñ ko gisatul, duñ mën a xam fu loolu nekk.
Est-ce que
Moom la, moom mi nga xam moo ko yor, bu ñu jotoon ba dawoon ba jàpp ko, gis ko, seytaane jàpp ko, dana xam ne nekkatul ci moom, ñu wëri ko fu mu nekk. Mais le problème mooy que waa ji dafa disparaître, mooy mi ngi mel na nga def benn crime boo xam ne amuñu victime, gis ñu victime bi.
Dëgg la.
Dañuy am problème parce que mënuguñu wax ni waa ji il a été tué. Donc enquête bi day taxaw, day arrêté, dafay difficile pour mener une enquête parce que corps amugul, cadavre, meurtre gisuñu, amuñu preuve ni meurtre am.
Meurtre am na, dëgg la.
Est-ce que comprendre nga? Léegi seytaane noonu la mel moom tamit. Seytaane mënugul gis ni Cheikh Omar fu mu nekk, gisuñu ko, xamuñu fu mu nekk, disparaître na. Donc moom mënul am, donc li mu doon wër ci Cheikh Omar ba tax mu topp ko, mu jaral ko yooyu yëpp, loolu xamul fu mu nekk. Nekk te boobu da koo jël Seydi Hadji Malick.
Cey.
Seydi Hadji Malick moo tax nga dégg ñu naan Cheikh Omar moo ko jox wird.
Dëgg la de.
Waaye Cheikh Omar jox ko wird, xaqiqatul ahmadiyya la ko Ay nijaayam ma ko jox wird.
La ko jox, dëgg la. Dëgg la.
Seydi Hadji Malick li ko Cheikh Omar jox ëpp na loolu.
Mais professeur, dugg nga foo xamante ni dama jàpp ne des fois lu ëpp ci communauté bi ñu bokk duñ ko bàyyi xel. Maanaam li école bi Seydi Hadji Malick créé, école bi dëgg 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 baax na de, bëri na lu mu def, mais am na lu ëpp solo loo xamante ni il fallait que mu sauvegarder ko ba nga xamante ni dara du ci yegg.
Exactement, loolu mooy li muy préserver ni.
Xaqiqatul muhammadiya. nga xamante ni moo fi bàyyi leeru Yàlla ci kaw
Xaqiqatul ahmadiyya moo tax leeru Yàlla des ci kaw suuf. Bu loolu bu ko seytaane juloon, kenn dootul mën a am leer googu.
Allahu akbar.
Xam nga jullit yi ngay dégg ci Asie, ñu nekk ay sauvage, amuñu benn leer, amuñu benn xikma, wax ay texte rek di xuloo ko saaga lañ mën. Loolu moo leen dal. Kon ñu it noonu la ñuy mel. Na nga distinguer ñaar yi ma lay bëgg wax, s'il te plaît, bu baax a baax. Jullit yooyu doo ci gis kuy waxee xikma ak xam-xam yu kaweeg jikko yu rafet. Li ci ëpp dañuy nekk ay nit yoo xam ni ay xuloo rek la ñuy def ak xasante ak tegante bombu rey nit mu dee. Amuñu benn leer, mënuñu développer ci xam-xam dara, mënuñu développer ci xam-xam dara, wax texte rek lañ mel. Mais fii Sénégal nga gis nit ñoo xam ni ci jikko yu rafet tedd nga Ak ci la ñuy jaayantee, la ñuy jàngale, dañuy jàngale leer, dañuy jàngale bëgg Yàlla, dañuy jàngale bëgg yonent bi, dañuy jàngale nga leeru yonent bi, noo koy sàqamee, noo koy mâché, noo koy dundale ci sa roox ba mu màggal la, ba nga nekk ci beneen univers boo xam ne bokkut ak univers bi ñu nekk.
Ci lañ lay convaincre.
Donc Seydi Hadji Malick dafa amaat en même temps mission boobu, daf ko war, mu war a défendre Protéger loolu. Ba pare tamit mu fekk fi ne mu war a installer li nga xamante ni si mooy sauver l'humanité. Addina yëpp dinañ dem ba repérer wu ci Seydi Hadji Malick ci seen diine. Addina yëpp dinañ repérer wu ci Seydi Hadji Malick ci seen diine l'islam.
Est-ce que
Te loolu mi ngi am tey, mi ngi feeñ, mi ngi koy gis bu baax a baax a baax. Donc loolu devoir am la, rôle am du rek ñëw jàngal waa Sénégal wala jot sëriñ yi mu jotoon xam, mu jàngal leen tarixa bi, jàngal leen alxuraan, jàngal leen xam-xam yi ñu tasaaroo. Du loolu moo ko def. Loolu fekk na ko fu ñu koy def. Mais particularité ba tax ña ko jiitu, ña ko mag, ña jàng lépp yëkk ci moom di jàng si, ut siw ñu texte yooyu.
Est-ce que
La ñu ut si mooy xaqiqatul ahmadiya boobu lañ bëgg mu branché leen ci. Bu ñu dikkee mu ñamal leen ci ñoom ñëpp ñu yor ko. Nekk ay nit yu mën a gindee. Moo tax mun la soxlawul ngay ñëw ci man, man ngaa yem ci diw.
Dëgg la.
Ndax la ma yoroon mosal naa ko ca.
mosal Naa ko ci.
Noonu la Seydi Hadji Malick.
Benn mag nee na ma am na ñoo xam bu ñu ñëwee ndeysaan, ñii daf leen di jox rek salli ala sajidin xablal wara faala. Ñii mu jox leen yallaahu rahmaanu yaa rahimu yaa malikul xudduus yaa mumin. Benn bayt rek la lay jox ci Taysiir nga dem tàkk.
Parce que ruux yi bokkul. Ñooñu di ko dikkal. Kenn ci mbokk liy alimenté ruuxam mu mën a jot ca loolu bokkut ak kële. Moo tax bayt yi mu leen di jox lu bokk.
Ku nekk xam na boo demee li lay taal.
Voilà, yow leer bii lay dundal ci Yàlla ak bii dundal Cheikh Tidiane ci Yàlla ak bii dundal keneen ci Yàlla bokkul. Dëgg dëgg dëgg.
Mais kon professeur, pour ñu dem ci deuxième question, boo ma doon wax Seydi Hadji Malick, kon weesu na école.
Moo tax man la huwa lazi, loolu rek moo koy expliquer aaya boobu rek. Huwa lazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi. Man Yàlla mooy génne ci aw nit woo xam ne sax daane xamuñu woon dara, kenn ci ñoom mu doon ndaw. Rasul boo xam ne bu dikkee, yatlu dana leen jàngal aaya Yàlla yi, mooy kéemtaani Yàlla yi, bokkut ak alxuraan. Est-ce que dégg nga ma? Mooy kéemtaani Yàlla yi, mooy may Yàlla yi, mooy màggug Yàlla gi, mooy kaweek Yàlla gi, dana leen jàngal. Wa yuzakkihim, mu purifier leen, dindi ci seen xol yi jikko yu ñaaw, crime, soxor ak ñañaan, rëy, yëpp ñëpp mu dindi ko.
ñuul
Wa yuallimul kitaab, léegi nag mu dégguloo leen téere bi muy alxuraan, fexe ba ngeen dégg ko.
Paa mu jàngal leen.
Paa mu jàngal leen.
Mu déggloo leen.
Ah waaw, xali ñu dégg ko. Wal xikmata, ak def ci ñoom nag xikma. Wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Donte ne sax lu jiitu loolu nekkoon nañ ci ay xutambal la ñu woon, ay nit yu nekkoon ci lëndëm la ñu. Donc loolu moo dikk. Léegi nag étape jàngale boobu, fokk nga pour nga bëgg a defar nation, bëgg a defar benn société, te fekk fi benn puissance, surtout puissance tubaab, te xikma Yàlla nit mënu ko xam. Seydi Hadji Malick bu ñëwoon combattre tubaab bi, massacrer leen ba ñu jeex, après tubaab bi jeex ñu des fi, qu'est-ce qui va se passer? Ban Sénégal mooy am?
Mais du am temps wu liggéey sax.
Ah voilà.
Su boobaa bu toppoon combat boobu, du am temps wu implanté li mu bëggoon implanté.
C'est-à-dire même sax kon ba tey Sénégal nan lay mel? Est-ce que kon ba léegi duñu nekk ci ay néegu ñax?
Maa la ko wax.
Amul benn pays musulman, benn pays arabe boo xam ne moo ñëw développé benn réew dans le monde.
Déedéet.
C'est ça la vérité, c'est ça la réalité, il faut l'accepter, il faut le dire.
Et c'est touchable et c'est palpable.
C'est touchable et c'est palpable, kenn mënu ko wutal lay.
Effectivement.
Li ngay gis, lampe yi bu tàkkee, train yi bu dee daw, avion yi bu ñu dee naaw, oto yi bu ñu dee dox, wax communication bu amee, tubaab yi la.
Ñu fi daan jóge di dem Màkka.
Ñu fi daan jóge di dox Bu ñu demee bu commencé di jël bateau yi di yéeg ci ay avion di naaw, tubaab yaa tax.
ci jamono boobu. Kon am nañu mérite Am nañu mérite.
Tubaab yi leen doon dawal. Moo tax Seydi Hadji Malick ni nasaraan mu tuddee ko nasru, ndimbalu jullit, nasrul mu'minin.
Dëgg la. Bëri na lu ñu yombal.
Ah mais bien sûr, ndimbal lañu ci jullit yi.
Ba tey rek fii ñu toog di wax.
Mais ñoo tax ñu mën a jël haut-parleur.
Adduna di la seetaan.
Ñoo tax ñu mën a toog ci télévision tey jii di waxtaan.
Preuve à l'appui.
Effectivement, ñoo tax ñu mën a jël vol tey jii, junni junni Sénégal dem Màkk, ñibbi seen ndokk ci wenn ci 2 weer, 3 weer, dem toog fa, ñibbi ci benn 24 heures.
Billaay, dem Màkka.
24 heures nga dem Màkk, 24 heures nga dellu si waat sa kër. Loolu ñoom ñoo tax. Donc kon Yàlla, xikma Yàlla la loolu.
Dëgg la.
Yàlla xam na ni muy def mbir yi. Lépp jullit yi waruñu ko yor. Muy benn partie bi. Ñaareel bi ci topp mooy que bu fekkoon ni tey jii li tubaab yi di wax ci xam-xam yëpp ñu koy gis naan alxuraan waxoon na ko, alxuraan waxoon na ko, bu fekkoon ni jullit yi ñoo ko trouvé woon wax ko, kon dama ciy dute, kon doo ko gëm. Parce que kon dafay mel ni jullit yi dañoo bëgg a dëggal alxuraan. Moo tax ñu wax loolu. Est-ce que dégg nga? Maanaam bu tubaab yi ñëwee ni effectivement embryon buy développé, doom bu ñu ko ëmbee day nekk benn lumbu deret wu ndaw wuy tafu, ba mujj yàgg mu nekk ay yax, ba mujj gi mu nekk ab liir, ba mujj gi nangam mu def nii lumbu deret ba nekk benn morceau yàpp, ba si yàgg morceau yàpp ba nekk ak lii nangam nangam. Tubaab wax loolu, ñu fekk alxuraan wax ko, kon dañu naan alxuraan li mu wax dëgg la, parce que ki ko dëggal Noonam la. Waaye bu fekkoon ne jullit ñoo waxoon daan ni waaye doom buy sos ci biiru yaayam, dañ naan noonu li alxuraan wax la répété rek. Duñ ko mën a gëm. Est-ce que comprendre nga li mu bëgg a wax, s'il te plaît? Maanaam dañuy douter parce que tout simplement nekkul ni ki ko wax daf ko gëm lii alxuraan ba pare dem xool alxuraan bi ñëw daal ni ay yàlla ni muy defaree doom nii la mel.
Dëgg la.
Wala bu daan asamaan si suuf yëpp benn tàncaloo la woon, benn boule la woon bu éclaté. Bu ko jullit yi waxoon, fekk tubaab bi waxuñu ni effectivement le Big Bang dafa am, moom moo ci la univers bi déclenché woo, dañ naan non, li mu wax nii tegu ko fenn, daf ko wax rek parce que justement alxuraan bi la jëm rek, parce que moo ne ani naan samaawaati wal ardi kaanataa ratqan fa fatahnaahuma. Kon donc loolu la ñuy gis ni dafa jàpp ni loolu moo tax mu ñëw wax ko rek, mais duñ jàpp ni kon science bi c'est vrai. Mais ki ñëw wax ko, confirmer ko, mooy ki nga xam ne gëmul alxuraan, daf ko contre ba pare def ay recherche ba découvrir ko ni effectivement kaanataa ratqan fa fatahnaahuma. Ñu ne ah, kon nag li nga wax sëñ bi, ñu ne ah, ñu ne ko yaa 1400 ans sunu alxuraan bi waxoon ko. Kon xikma yàlla la ba tey. Moo tax kon Seydi Hadji Malick xeex tubaab bi jëlee leen fi, jàpp ma ni sax man c'était maanaam solution la. Di nga def sa temps yëpp ci xeex, sa àdduna yëpp di nga ko consacré ci reyante. Tôt ou tard boo reyee tubaab bi ba jeexit, après yow da ngay dee, doo jàngale dara. Ñu delluwaat ci lëndëm rek. Loolu mooy am bu boobaa.
Dëgg la.
Bu Seydi Hadji Malick temps bi fi def fi mu def ko di xeex tubaab bi, du jàngale dara, du am temps wu jàngale, ñun ñëpp ñu delluwaat ci lëndëm. Donc mu ne kon naa isolé combat bi, bàyyi leen fi ñoom ñu def rôle bi nga xam ne yàlla teg na ko ci seen kaw, ñu war koo jouer ci àddina, parce que am nañ lu ñu war a dox ci àddina.
Am nañu mission.
Am nañ mission ci àddina.
Effectivement.
Naa leen bàyyi ñu dox ko, mayit ma dox mission bi ma war a def ci kaw suuf. Mooy fexe li am importance du réew réew du ko noot, parce que loo noot réew réew réew, ña ngay dund, ña ngay lekk, ña ngay Dinañ la gën a heureux sa réew.
Dëgg la.
Parfois li ñuy tuddee développement, dañ koy ñun ñëpp dañuy ànd naan développement ba màgget. Depuis 2000 ans àddina bi yëpp dañu naan développement. Amérique ak France ak Angleterre ñëpp ñu naan le développement, le développement. Kañ lañ, fan lañ jëm, fan? Fan mooy développement bi?
Dafa mel ni Dafa mel ni développement ñun ci luxe rek lañ ko delloo.
Illusion la.
Alors que mag ñi ci confort lañ nekkoon.
Non, c'est des illusions, le développement. Illusion lan mooy développement? Lan la exactement? Depuis ba ñuy nekk ay néegu ñax ba bi ñuy yor ay gratte-ciel, ñu ngi naan dañoo war a développer, développé wuñu. Fan lañ jëm? Lan mooy léegi? Lan, fan la ñuy egg? Bu ñu fa eggee développé nañ fan?
Du tere saa yoo xëyee wëri dépense.
Waaw, du tere saa boo xëyee wëri dépense, du tere mu gis ñuy feebar, du tere ñu gis ko am teewul ku lu Lekk mu tëgg ko.
Maa la ko wax.
Du ñu fexe mukk mukk ba àddina ñëpp am lépp. Du am mukk.
Man je pense que développement ci fi mag ñi jaaroon la, mooy ci nit ki.
Développement illusion la. Développement matériel bi ñuy tudd ni développement développé lan la soit exactement? C'est quoi le développement? Fu ñu eggee fan? Bu ñu eggee fan la ñu développé fan?
Amul.
Amul. Amérique ba léegi ñi ngi naan développement, ñi ngi kër këri pour développement. France ñi ngi kër këri pour développement. Amérique ñi ngi kaas naan liberté, France ñi ngi kaas naan liberté. Kan moo leen tënk? Ban liberté lañ bëgg? Lan moo leen empêché amuñu liberté? Ban façon liberté la ñuy wax? Ban liberté? Liberté bi ñuy wax du liberté bi ngay foog réew nootu leen. Mais liberté bi wax liberté de conscience la.
Effectivement.
Liberté de cœur la. Liberté spirituelle la. Loolu moo leen tënk, njatt leen te xamuñu leen njatt lan la.
Ah, seen xel moo leen dàq, te ku sa xel dàq foo làqu da lay të.
Ala kulli xaal. Léegi Seydi Hadji Malick dafa bokk ci mission, donc mu jàngale yàlla. Jàngale yàlla ak jàngale diine bokkul. Jàngale yàlla ak jàngale diine bokkul. Na nga ko bàyyi xel.
Jàngale yàlla ak jàngale diine.
Diine, waaw kay. Jàngale yàlla mooy jàngale màggug yàlla ak jikko yi. Jàngale diine mooy nga jàngale texte yi, lii moo araam, lii moo dagan, nii la ñuy jullee, nii la ñuy woore, nii la ñuy ajee màkk. Loolu mooy jàngale diine tout simplement. Mooy nu ñuy pratiquer diine nga jàngale ko, mooy nii la ñuy jullee, nii la ñuy woore, nii la ñuy ajee, nii la ñuy nangam nangam. Jàngale yàlla nag mooy nga génn ci cadre boobu. Léegi nga naan kan mooy yàlla? Nga commencé nag yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ni ngay yëg nag ci beneen dimension, génn ci cadre yooyu, commencé di dund yàlla. Mu demoon ba mag ñi toll woon ci àll boo xam ni jamono ji nit ñi ñuy doxee ci kaw suuf, mag ñuy dox ci kaw suuf, bu ñuy dox am nañu kerse romb buntu kër xool ci biir kër gi ndax maandute. Est-ce que dégg nga li may wax, s'il te plaît? Billaahi wallaahi taalaahi, am nañu kersa romb kër xool ci biir kër gi, catu ko bët. Bu ñoom nii la ñuy def, duñ ko nangoo xool ndax yëg nañu loolu luñ bët mbir jàmbur la te yàlla tere na ko.
Dëgg la.
Te ñun waxuma la lu romb buntu kër jàmbur xool la ci biir kër ga, waaye da ngay dugg sax di fel rideau yi, di lijjanti, di laajte, di poser question lu fi nekk ak ci lu ñu nekk. Boobu eggoon nañ foofu ci tedd nga. Eggoon nañ si boobu li ngay mëbët ci sa xol da nga koy vérifier ba xam yiw la wala du yiw. Li ngay mëbët ci sa xol da ngay vérifier, di càmbar sa bopp, di xool ba xam man li may mëbët est-ce que jekk na wala jekkul, yiw la wala du yiw. Sama dëkkandoo bi, àq bi ma war ci moom, est-ce que taxawee naa ko?
Nga léeg-léeg nga dugg fa, asalaamaaleykum, nuyoo leen, jàmm sante, laaj mbaa lépp tawféex, mbaa ñëpp jàmm, am sa dara yóbbul leen. Parce que yaa ngi calculé naan sama dëkkandoo bi, est-ce que li ma war ci sama diggante, àq bi war ci sama dëkkandoo, maa ngi koy taxawee. Bu sax ganaar génnoon romb buntu këram, nga dàqi ganaar gi, jàpp ni tiit ni sama ganaar gi mi ngi dugg kër jàmbur te mën na faa cof dugub bi jàmbur.
Dañu ragaloon àq.
Waaw, mais niveau bi la rek, weesu na ragal àq. Du question rek ragal àq rek, xam nga loolu ragal àq boobu niveau la.
Niveau la, dëgg la.
Mooy da egg nañ ci niveau nité, humanité, foo xam ni dépassé nañ cadre yu élémentaire yi.
Dëgg la.
Waxatuñu ay wax yi ban mooy bidaak, bu dul bidaak, buy sunnaak.
Weesu nañ.
Sa sikkim fii la war a taxaw, nii ngay jullee wala nee ngay kàppare. Non, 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 ñi ngi wax ci cadre jikko yonent bi, ñu am ko. Jikko yonent bi, nan la ñuy def ba am jikko Yàlla yi. Maanaam ci loolu lañ nekk.
Approprié ko ba pare feeñal ko ci pénc
Dundee ko nag.
Amoon na fi.
Dundee ko, amoon na fi, amoon na fi, eggoon nañ ci dimension boobu. Wallahi da ngay dégg ñu lay wax yoo xamante ni si ci mag ñi jëkk ñi, ci lañ daan comporté woo, ci seen wàllu jikko, ci ragal Yàlla, ci calcul, ci xalaat seen dëkkandoo, ci àq, ci melantaan bu la boo romb nga yëg ni yéeg ni sa yére. Mawlaay Cheikh El Hadji Abdoul Aziz mu jox ni ko delloo ko ba fa mu jóge woon, ndax melantaan bi fële la ñu toppee.
Xam nga, amoon nañ ci kenn ku nekkoon fii Grand Yoff, ñu koy wax Vieux Thioye. On a vécu plus de 30 ans ak moom, mosuma ko gis ci mbedd. Professeur, boo duggee daf lay wax rek, da ngay fekk mu néeg bi matul 4 mètres carrés. Mais dafay téye kurusam rek toog ba xam ne Seydi Hadji Malick amul morom.
Ndeysaan, wallahi, wallahi.
Boo duggee ci néeg bi fajar, ñëw mu jox la 1000. Doo xam fu mu koy jëlee. Ba paa yi tuddee ko coy junni.
Wallahi.
Mais li nga wax la am, maanaam da ngay gis ci moom benn xeetu tedd nga boo xam da nga naan kii demul fenn, mais ci mbaax lépp wuy si na ko.
Xam nga, bu la Yàlla nattoo nga dajeek Seydi Hadji Malick jaxratan, boo fa jógee da ngay kaawute, da ngay feebar, da ngay découragé.
Ah, parce que da ngay foog ni yaa ngi soog a gis nit dëgg-dëgg.
Maanaam da ngay gedd àddina, lépp dafay nekk ci yow salte mbalit.
Maa la ko wax.
Bu la Yàlla boo dof dofloo ba tasanteeg Seydi Hadji Malick, ba jëflanteeg moom ba pare, àddina mbalit la lay xeeñ, da ngay bëgg a tëju. Dootoo bëgg.
Allahu akbar.
Parce que li ngay yëg, li ngay dund, mu ñamal la loo ngay dund loo xam ni dootoo bëgg a gis nit ñi waa mbedd mi. Dañu nekk ci yow ba dañuy troublé, dañuy nekk ci yow salte, dañuy am ci yow xet bu xasaw, parce que da ngaa yëg ci niveau bu doy waar, da ngaa dugg ci dimension boo xam ni yaa ngi tàqamti ko leeri yonent bi ak leeri Yàlla yi.
C'est que boo fa génnee rek, pour nga gisaat ko ci àdduna, foog nga dellu siwaat fa.
Non, non, dañuy te fi ñu toog du ñu wéet mukk, ndax ñi ngi wéttali ko Yàlla, ñi ngi wéttali ko Seydi Hadji Malick, ñi ngi wéttali ko yonent bi, ñi ngi wéttali ko salaatul fatih. Jàng salaatul fatih boo teewlu, da ngay dund ci sa xol plaisir yëpp ci àddina. Jàng laa wax, jàng salaatul fatih. Allahumma salli, allahumma salli, baat boobu rek dafa suur nit.
Kese.
Allahumma salli, nga ni kan nga dof doflu nag ba teg ci yonent bi ni ko ala seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga ba neex seydina Muhammad, da ngay yëg ni muy neexee ci sa xol boo koy wax tur bi rek. Allahumma salli ala seydina Muhammad, da ngay yëg ni sa xol dafay am féex bu muy am. Billahi wal kitaabi. Alfatixi lima uxliqa, maanaam moment yooyu muy wax baat yooyu, xolam day yëg ay leer yu baree bare ak ay connaissance ak ay ouverture, ay paradis, ay des choses extraordinaires yoo xam ni xel mi mënu ko décrire, làmmiñ mi mënu ko tudd, mais xol bi moo ko yëg. Da koy dund.
Yëg-yëg la.
Da koy dund, da koy dund. Moo tax moom day mujj loolu rek lay bëgg, dootul bëgg yi ci des, parce que neex-neex boobu du ko am fenn.
Te foofu rek nga ko mën a jëlee.
Foofu rek nga ko mën a jëlee.
Parce que mooy sa cosaan nag.
Wéet ci néegu suuf, néeg boo xam ne du dër, suuf la. Suuf bu set, beeñ bu xonq cur. Nga guppuru sa ñaari bëti oom ci biir néeg bi, mu set wecc, suba teel déggoo dara, lépp ni teg, ay sabi picc rek ngay dégg. Nga naan allahumma salli ala sayyidina Muhammad benn yoon. Boo ko jàngee benn salaatul fatiha bu ñu teewlu benn yoon, nit mën naa zikr 1000 at te du ko dab ci li nga ciy jëlee ci ay leer.
Dëgg la.
Rawatina nag bu la Seydi Hadji Malick sax boo ànd ak moom, ndax dafa am lu muy àndal, bu la koy jox dafa koy joxaale ak leneen, du la jox texte, leer gi la lay jox, leeru salaatul fatih moom la lay jox.
Maa ngi déglu keroog Serigne Abdou muy wax benn mag bu Seydi Hadji Malick jox tur, mu ne ko amoon naa ko, mu ne ko waaye joxuma la ko woon ndax kenn dosé wu ko.
Wallaahi, jeex na kay, lam cay def la cay def.
Waaw, am na lu mu àndal.
Jox la ak moom. Xam na la seen mbuub boo ne woon tëll ci kanamu Seydi Hadji Malick, xam na mbuub ci ban leer lay dund ci Yàlla. Sa ruux ban xeetu leer moo koy alimenté. Xam na ko. Moo tax nekkuñu ñoom dañuy yor wenn tur woo xam ne ku dikk moo jox la ko. Kii day jikk mu jox ko lii.
Keneen dikk mu jox ko lële, parce que lii moo jubóog yow. Kii lii moo jubóog moom, kii lii moo ànd ak moom. Donc Seydi Hadji Malick, dimension yi la dikk di jàngale. Léegi nag, jamono bu lëndëm bi ñuy wax noonu, naka la njàngalem Seydi Hadji Malick di defarewaat jamono? Xam nga, par chance, Seydi Hadji Malick dafa ñëw au bon moment. Dafa ñëw ci fin wu dernier siècle millénaire boobu. Ñu war a dugg ci 1900 yi. 1900 yi, donc millénaire bi presque ñëw na. Donc début de 2000, maanaam millénaire bi commencé. La ñëw, commencement bi ci digg bi la ñëw. 1800, 1900.
1900.
2000.
Dëgg la.
Donc millénaire bi mi ngi jeex. Ñu war a dugg ci l'an 2000. Mu ñëw nag ci fin millénaire boobu jàngale. Parce que bu Seydi Hadji Malick yeexoon a ñëw, ñëwoon tey tey tey, du jàngale.
Déedéet.
Parce que duñ ko déglu.
Dëgg la.
Seydi Hadji Malick bu ñëwoon tey, du am benn njariñ.
Dëgg la. Déedéet.
Parce que duñ ko déglu, duñ ko teewlu, duñu am jot jox ko nopp mu def ci yow li mu bëgg a def ci yow. Parce que dafay fekk ak rajo ko pënd bu jóg moom la fiy fekk. Bu yeexoon a ñëw topp lu jiitu loolu, ñëwoon 1400, 1500, kon dañ koy étouffer. Kon ginnaaw gi lu bare dafay jaar ci kawam ba nëbb lu bare bare ci li nga xam ne liggéey na ko ci mu koy defaree nit. Kon il est venu au bon moment, c'est-à-dire dafa am tout loo gis dafa am moment. Mu ñëw nag ci foofu nag pour jàngale. Teg foofu nit ñi am nañu jotu déglu, bëgg nañu déglu, soxla nañu dégg Yàlla, xiif nañ ko, parce que dafay fekk ay mag ñu xiif Yàlla, dafay fekk société boo xam ni yar nañ leen, am nañu teggin, am nañu kersa, mais xamuñu. Dafay fekk société boobu xam ni ils étaient un peu criminels, mais am nañu ay ngor ak ay dignité ak ay jomb. Parce que yow boo ñëwee bëgg a defar benn société, ban handicap la société bi xam ngay njëkk a lijjanti ba pare?
Effectivement.
Ban handicap la am? Nekkul da nga ñëw rek waaw defar su yar xale yi, yar mais comment yar xale yi? Xale yi lu ñu manqué loo leen di yare? Am nañ ay informations yu bëri ñoom, ils ont beaucoup d'informations. Kon du ay information nga leen di yare. Boo nee non, dama leen di téye, yóbbu leen fenn, tëj leen, duma leen, yar leen, non, c'est impossible, c'est interdit, mënoo si dara. Boo leen dama leen di empêcher du ñu xool lu bon, mënatoo ko, c'est impossible, c'est trop tard, mënoo leen tere xool lu bon. Ki la dégluwutul, mënatoo ci moom dara. Ki la soxla wu la déglu, mënoo ci moom dara, mënoo ko jariñ dara parce que dégluwu la. Ki nga mën a wax lu koy jariñ mooy ki la nangoo dékk nopp.
Ki la jox Noppam, dëgg la.
Ki la nangoo dékk nopp moom ngay wax. Bu dul loolu, mën nga prêcher dans le désert, mën nga taxaw di wax ba xotteeku, mais dégluwuñu la sax, mënoo leen a jariñ dara. Mais ki nga xamante ni si nag société boobu mu fekk amoon nañu nopp pour déglu, amoon nañu ay valeur, ay jom, ay ngor.
Ngor.
Mais ils étaient un peu criminels, maanaam bu la neexee nga wax noonu, li ñuy wax dañu xawoon violent, dañu xawoon sadique tuuti. Ak ñàkk a xam. Loolu moo nekkoon ci ñoom. Seydi Hadji Malick bi mu ñëwee kon donc fi li mu fi fekk, li mu war a jàngale ci ñoom ci présent, à l'instant présent, instant boobu, ci ñooñu mooy ragal loo leen Yàlla.
Surtout.
Def ci ñoom jikko yu nooy. Loolu la war a njëkk a def ci ñoom. Def ci nit nag jikko yu nooy, jikko yu baax, dafa am ay forme tamit ba tey yu bokkul. Bi nga xam ne da nga jàngal nit ki jikko yu baax, ni ko ah nii la yonent bi meloon, lii mooy jikko yu baax, lii mooy jikko yu rafet, mu jàng ko, xam ko. Ak bi nga xam ne da nga dem nooyal xolam ba xolam nangu, nga xam ni nooyal xol boobu da nga koy def ci leer, da nga koy def ci salaatal fatih, da nga koy def ci istixfaar, da nga koy def ci xëylal la. Moo tax ñooñu ñu fekkoon loolu la laaj mu nooyal seen xol spirituellement, mais pas ci ay wax, parce que munoo ko.
Dëgg la.
Munoo leen a wax luy tax seen xol nooy, munoo leen ko wax ñooña. Nit yooyu ay nit yu dëgër la ñu woon, yu orgueilleux. Seydi Hadji Malick bàyyi communication bi ak ñoom bu rationnel bi, mais jël communication bu spirituel bi. Boo ñëwee d'abord mu won la kersa, wan la ay teggin, say cër damm.
Ak koo mën a doon.
Ak koo mën a doon, boo dikkee kersa ak teggin ak respect yi mu lay war, forcément say cër day damm. Nga ñëw fekk mu toog sëgg, xool ci suuf, jox la cër, jàmm sant ak yow ci ni mu gën a màggee, ni mu gën a tedde.
Bu fekkoon sax nga jot ay information yu fus ci moom, soo ñëwee jataayam rek moo naan kin ma doon wax du kii.
Billaahi wal kitaabi. Maanaam yow da ngay ñibbi, da ngay am kersa, da ngay ñibbi torox. Booy ñibbi yow da ngay torox, xam ni man ndekete du ma nitu dara. Nga gis ko mu am kersa, am ay teggin, am yar, jox la respect boo xam ne nit musul ko jox, jox la cër boo xam ne nit musul ko jox, di wax ak yow mel ni maanaam kuy wax ak waajuram.
Leer nañ.
Ci kersa ak teggin.
Waaye di la wax loo xam ni yow yaa ngi yëg ni kii li muy wax dépassé na.
Dëgg la.
Da ngay mujj toog rek.
Du nekk discours religieux, ça sera un discours spirituel.
Mais effectivement, ce sera un discours spirituel.
Pas religieux.
Non, pas religieux. Religieux, c'est juste xam nga Non, Dieu n'est pas religieux.
Parce que Serigne Cheikh laa dégg ne Dieu n'est pas religieux. Il est uniquement Dieu.
Xam nga texte boo gisee ne man la àdduna islamique, monde islamique bi alku, texte moo tax.
Ah, waxoon na ko de, il ne faut pas se fier à la rigueur apparente des textes.
Mooy texte rek lañ Effectivement, texte yi jikko moo koy teewlu, jikko mooy tax nga mën ko yor.
Jikko sax mooy tax nga comprendre.
Texte yi pour ñu yarul la. Texte pour ñi ñu yarul la, ki ñu yarul la ñuy jox ay texte ni ko loi bi lii la wax. Ki ñu yar dañ naan ko demal ak sa bon sens. Maanaam exemple, loi yi ñu indi ci sëy. Yow mi am soxna, yaa ko war a jox dépasse. Yaa ko war a sàng. Yaa ko war a dëkkal, yaa ko war a dëkkoo. Yow soxna si, yaa war a togg añ bi, yaa war a yor xale yi, yaa war a loolu. Loi boobu dañ koy indi bu conflit amee.
Dëgg la.
Bu conflit amul, yéen ñaar nu ngeen dundee neex na Yàlla.
Soxla
na tax ngeen jubóo rek. Bu ko soxna si ne maay indi dépense bi, borom kër gi ne ko maay togg añ bi, Yàlla d'accord na, amu ci benn problème. Bu fekkee loolu mooy tax ngeen mën a dund ci harmonie, ci jàmm, ci tawféex, Yàlla bëgg na. Bu ngeen demee nag ba discussion am, problème na, coow am, ñu daal di ne Déet, léegi texte bi na ñëw comme lii la, nangam nangam.
texte. Nañ àtt.
Loi àddina bi fii, da ngay dem ci kër nit, ngeen waxtaan, ngeen joxalante li ngeen jox te du ngeen bind benn kayit.
Billaahi.
Waaj ñi la sawaay 50 000 nga may jox, nga dikk ni ko sawaay man 75 000 laa lay ci jox.
Est-ce que
Wala nga dikk ni ko sawaay 50 000 laa la jox, waaye man nag 40 000 laa la jox, ah awma lu mën a complété, du dem dara. Yooyu yëpp loi bi du lay taxaw di leen seetaan rek, du wax dara, te tant que yéen a ngi koy d'accord. Bu ngeen coowee nag, loi bi ne noo kaay leen, yow amoo droit lii, lii lañ lay defal parce que yaruwu leen. Donc ñi ñu yar, ñi ñu tàggat, defar seen jikko ba mu rafet, ñooñu soxlawuñ nga di leen jox loi bi.
Dëgg la.
Seen bon sens moo gën.
Effectivement.
Seen jikko yu rafet moo gën loi bi. Seen jikko yu rafet moo gën loi bi, ndax jikko yu rafet yi ñuy doxee mooy li Yàlla gërëm.
Est-ce que
Jikko yu rafet yooyu moo ëmb yërmande bi Yàlla di woote pour bëgg ñu def ko suñu biir, ñu defalante ko suñu biir.
Est-ce que
Jikko yu rafet yooyu mooy tax muñalante bi Yàlla wax na ngeen ko muñalante seen biir am, ndax Yàlla yooyu la favoriser, mooy yërëmante bi ak muñalante bi ak dimbalante bi ak taxawante bi. Yii mooy favori yi. Bu ngeen sàgganee, ñàkk yar ba yooyu amul nag, mu indi loi bi ni kon loi bi mi ngi nii.
Ñu teg la ko nag.
Ñu teg la ko. Moo tax mag ñi fa nekkoon soxla wuñu woon loi bi, ndax loi bi jabu leen, dabu leen, mun leen a jot.
Déedéet.
Ñoom dañ ko dépassé.
Weesu nañ ko.
Dañ ko weesu, dañ ko dépassé, dañoo yëg ci niveau boo xam ne loi bi eggu fa. Mooy ñoo xam ne bu ñuy dund quartier boo xam ne waa quartier bi kenn ku nekk boo rombee xeer ci mbedd mi, jàpp nga ni boo ko dindiwul lii xàq la. Foog nga jëm yëkkati xeer yi dem bala moo lor kenn. Xam nga kon kii it bul xalaat mu lor nit. Yow koo xam ne boo toggee sa kër xet gi xeeñ, nga xalaat ni sama dëkkandoo bi jombul ni xet gi xeeñ na ko, fokk ma tibb ci reer bi yóbbul ko, ndax àqu dëkkandoo la. Nit ñuy dundee noonu, fan la fa loi di def?
Xam nga professeur, sànq yaa ngi koy tudd, mag mu toog ci suuf néegu ñax. Ma de def sama xel nga koy renvoyé ci benn mag buñ ma sa seet ci benn reportage, toog ci biir néegu ñax bi ak suñu yére yu rafet, jóg te poussière suñu yére takk ko.
Non, booba suuf si laab na.
Laab na, ñu lay ko.
Jaww ji laab Na, ngelaw li laab na, onde vibration yu bëri yi amagul woon, saleté bu bëri bi am tey ji yëpp amagul woon, saleté spirituelle bi am laa wax amagul woon, saleté spirituelle bi am diñ ko tilimale.
mu nooy.
Tey alxuraan lan lañ koy doyee? Yu saleté lañ koy def, di ci liggéeyante, di ko jaxasee ak ay zulmaani, di ci def leneen ak leneen. Négativité yooyu nga defee dafa disparaître. Non, mi ngi errer fii, mi ngi retombé wu suñuy kaw.
Est-ce que
Li Yàlla ni yi ngi seen jëf yëpp ci seen kaw lay dellu, seen jëf yëpp. Bu ko jàppee rek mooy boo jëfee baakaar, baakaar bi lay dellu. Déedéet, kàddu bu ngeen yëkkati, yëkkati ko. Vibration boobu ci sa kaw lay dellu.
Sa kaw lay retourné, moo xam leer la, moo xam lu ñuul la.
Moo xam lëndëm la, nekk ay ondes yu lay perturber wala mu lay.
Allahu akbar.
Boo waxee kàddu bu rafet, kàddu googu day nekk vibration buy dellu siwaat ci say cellule, jox la apaiser la, jox la tawfiix. Boo waxee kàddu bu négatif, négativité yooyu day dellu siwaat ci yow, nekkaat lu lay rendre négatif, mën na la jox ay feebar, mën na perturber sa xol, sa xol du neex, mën na tax doo am tranquillité, mën na tax doo am sakina, mën na tax da ngay dund dans la peur. Dara du dem, rien ne se crée, rien ne se perd, tout se transforme. C'est-à-dire loolu la monde boobu lañ nekkoon, yar boobu. Donc charia dabu leen. Moo tax Seydi Hadji Malick ñëw nag pour jàngale, pour yar ñooñu ci dimension boobu, fexe ba ñooñu mu fekkoon kenn ku nekk mu piqûre ci sa xol leeru tawféex, yërmande, lewet, ñu commencé di lewet.
Maanaam la kii bi ceddo bi nga xamante ni si dafa agressif woon. Ñu mujj gis ko mu nooy nepp leneen. Yonent bi dafa ñëw fekk ñoom Omar Ibnu Xataab nekk ay gaynde, agressif. Mu def ci ñoom jikko yoo xam ne mujj gi Omar bu tëddee guddi day wër dëkk bi ndax amul ku xiif.
Allahu akbar.
Sama responsabilité la.
Dëgg la.
Ci ko xam ne boo amoon doom da nga koy rey parce que da nga ne moom doom bu jigéen man waruma ko am.
Wulli ko.
Waaw.
Wulli xol bi.
Wulli xol bi. Yonent bi, est-ce que da leen doon dóor ay yat?
Déedéet.
Ba tax ñu mel ko? Déedéet. Est-ce que da daan leen tëj ci kaso ba tax ñu mel ko?
Déedéet.
Déedéet. Dafa dugal ci seeni xol yi nooy ak bëgg Yàlla.
Mais professeur, kon su ma la déggee, kon yëf yi cër la, du cëru ñëpp.
Déedéet.
Ñu créé école ne dañuy tarbiya, ne dañuy yar.
Moo tax. Laa ilaha illallah. Ñi ko man ñu néew la, ñi Yàlla yabal rek ñoo ko man, ñi Yàlla yónni.
Dëgg la.
Ñi Yàlla yónni ñoo mën a fekk xolub ceddo Bu tàng jër, ñu def ca nooy ba mujj lewet, sukk ay bëti oomam ci suuf, di sotti rangooñ ngir Yàlla, di jooy, di sotti rangooñ, am kersay nit dara dal ko li gën a ñàkk fayda te moom fóotam la, mu mujj gi am kersa boobu.
wulli ko.
Ci ko xam ceddo bu agressif la woon, boo xam day tooñ, nangu alalu jàmbur, rey nit, dem yoonam.
Est-ce que
La ñu def ca moom ba tax mu mel noonu, loolu du ay texte de.
Déedéet, wax dëgg Yàlla.
Loolu ay leer la.
Serigne Cheikh moo wax fii ne ku munul toog ci sa ruq ci jamono bi ngeen jëm, jël sa ruux toxal ko 5 minute ci ay ndaw, ñu jëflanteeg ñoom, ruux bi génnaat dellu ci fii, nga xëy gis leen ñu soppeeku. Ba lu fi raf ñaawoon ñu rafetal ko. Lu fi ñuuloon ñu leeral ko. Nee na ku ci tolluwul, tuuril ndox te tëddi, doo soppi nit.
Déedéet, wallaay wax na dëgg. Moo tax Seydi Hadji Malick loolu moo doon mission, noonu la defaree jamonoom. Waaye bi mu defaree jikkoy ceddo yooyu, defar leen ba ñu nooy, nangu, lewet, bëgg xam-xam, am passion, bëgg Yàlla, soppeeku, mu jëfal leen xikma, defal leen leer gi, defal leen nag leer goo xam ni moo leen di gindi. Moo tax lu ñu gisati rek dégg ko.
Lu ñu gis rek dañ koy comprendre.
Dañ koy comprendre. Loolu mooy xikma, mooy lu ñu gis rek dañ ciy am profondeur. Maanaam xam-xam ay fenêtre la, ay bunt la, wala ay paramètres la, leer la. Bu ñu la ko xasee ba branché rek, da ngay comprendre. Comprendre rek lay def. Da ngay gis, da ngay am une capacité de percevoir. Benn perception ngay am bu profond sur les choses. Moo tax lu ñu jàng rek dañ koy ay. Léegi nag la génération boobu ñam leer googu, moo tax bi tubaab yi ñëwee jàngal leen, ñu raw tubaab yi, gën leen a dégg tubaab, ëpp leen éloquence, gën leen a élégant ca lañ fa doon jàngale ci jamono boobu. Ñaata boroom xam-xam africain ngay dégg ñu ne la ay Sénégalais lañ? Ñuy coow ci àddina.
Bari na. Loolu moo ma jaaxal. Pourquoi le Sénégalais su génnee ci àdduna bi dafay éclore?
Ok. Ñëpp.
Ñëpp nag.
Te ñu baree bare ci côté yëpp.
politique bi Ñëpp.
Ci football ak ci basket ak ci musique ak ci xam-xam ak te université yi nekk États-Unis, da ngay dégg ay borom xam-xam yoo ñoo fa yàgg, Souleymane Bachir ku mel ni Ah, ay Cheikh Anta Diop, ay ñeneen ak ñeneen, ay milliers de personnes, ay Léopold Sédar Senghor, agrégé en langue française, ak ñeneen ay agrégé nangam nangam nangam.
Fépp. Partout. Agrégé.
Loolu lan moo ko waral? Leer gu fi nekkoon ci kaw suufu Sénégal gi la, nit ñi di ko respirer, te leer googu leeru yonent bi la. Ñëpp ko mën a jariñoo, ñëpp ko mën a utiliser.
Ak foo mën a bokk.
Ak foo mën a bokk ak koo mën a doon, jullit ak ñàkk a doon jullit moo ci yem.
Allah.
Parce que Yàlla néewul yonent bi dama laa yónni pour jullit yi.
Déedéet. Wa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin kaafatan linnaas. Fépp ak ñëpp.
Lil alamin Ak kaafatan linnaas. Lil alamin mooy univers bi yëpp la, waxul àddina bi, univers bi Nekk exoplanète yi ngay gis, biddéew yi ngay gis, leneen dafa nekk, leer yonent bi moo fa nekk.
yëpp.
Donc loolu daf ci am benn partie boo xam ne xàmmewu ci janj ak joor, kuy nit rek ci ngi biir, yaa ngi ci biir. Mooy leer googu ñëpp ci mën a dund, mooy éclairer àddina. Leer yonent bi moo ko leeral. Moo tax Seydi Hadji Malick donc mu joxe loolu en même temps, jàngale ko ci jamono boobu. Dégg nag yooyu yëpp nag mu def ko ay texte ba pare nag jàngale it pratique yi, maanaam pratique bi nga xam ne bu ko nit dee jëfee, dana amee ay jikko yu rafet, dana mujj am kersa, dana mujj di rus, dootul bëgg a lor, dootul yàq société. Waxatuma la ak di tibb alali jàmbur di yóbbu, dootoo ko def, da koy rus, da koy jombal deram. Dërëm bi gën a ndaw rus na ko. Mu nekkoon nag benn période boo xam ne c'était l'âge d'or bu Sénégal, mooy monde bi Seydi Hadji Malick quitté, génne àddina, bàyyi fi Seexal Xalifa boobu, suufu Sénégal Mat na, nit ñi nekk nañ ci tawféex, xol yi leer na, dëkk bi leer na, suuf si, jaww ji set na, salaatul fatiha saf na ko.
Cey.
Dajjaal jóg nag, fas yee indiwaat tilim tilim bi, fas yee indiwaat gàkk-gàkk, fas yee indiwaat lëndëm lëndëm.
Kon moom du bàyyi mukk.
Mu du bàyyi. Donc kon génération wu tey bi nga xamante ni si lu bari ci ñun sànku na, alku nañu, yàqu nañu, bon nañu, lépp a ngi ci ñun. Naka la ñu mën a defarewoo ci njàngalem Seydi Hadji Malick? Xam nga loolu moom laa la wax ne dafay compliqué, parce que d'abord ki nangoo déglu njàngalem Seydi Hadji Malick moo ciy jariñu, bu dee ci côté jàng bi, wala ki nangoo topp pratique gu Seydi Hadji Malick, ala kulli xaal dafay jariñu.
Dëgg la, parce que professeur, dafa nekk lu doy waar. Xam nga tey li nga fiy wax lu ñëpp war a jariñoo la, mais tey am na ñoo xamante ni suñu affiché professeur Madiama, automatiquement dañuy zappé, wax ni waa kër Maodo la.
Waaw kay.
Je parle pas avec. Ça veut dire kon contexte bi ñuy dund, xam nga sànq tudd nga contexte bi Seydi Hadji Malick jàngalee, formaté mag ñi, def ci ñoom xam-xam, tasaare leen, mu wasaaroo ci réew mi. Ñun ñu ñëw di dund jamono boo xamante ni dafa métti, mais ban méthode lañ mën a utiliser ba koo xamante ni bokk ñook moom communauté, bokk ñook moom ngëm-ngëm, mën ñu topp ba jariñoo? Je pense que il faut ñu adopter benn méthode.
Mais bien sûr, xam nga loolu mooy niveau bu kawe boobu nga xam ne Yàlla def na ko ci yow. Seydi Hadji Malick jàngal ñu ko, mooy dootoo xoolee nit ki lu dul jaamu Yàlla la, nit la d'abord.
Dëgg la.
Kii sama morom nit, c'est un être humain.
Kese.
Loolu bu amee pensée boobu, beneen bi nga am maandu te Seydi Hadji Malick bi mooy firiwul ni kii nga xam ne du jullit, dara wirul ni taniwuma ca Yàlla.
Dëgg la de.
Dara prouvé wu kii nga xam du jullit laa Waxuma jullit de.
Dëgg la de.
Waxuma jullit. Ki nga xam ne du jullit, amoo benn preuve, dara wéru ci nii moom la Yàlla gën a considéré ko yow. Te wallahi il se peut que moom la Yàlla gën a considéré ko yow.
Waaw, moom la sëñ Babacar wax ni mag ñi jaamu ba yegg sax, comme Yàlla waxagu leen dara, ci nen lañ toog.
Maa la ko wax. Waaw, parce que Yàlla mooy Yàlla. Yow ay textes yi ngay attewoo di yiyee nit ñi ci textes yi ngay attewoo. Waaw, ah lii moom yow daal li nga sañ mooy Yàlla de nee na lii mooy lislaam, Yàlla de nee na lii moo araam, Yàlla de nee na lii moo dagan, Yàlla de nee na nii la ñuy jullee. Loolu sañ nga ko ci nga mën a yem, mais nag bul àtte nit ñi, bu leen jugé.
Dëgg la.
Parce que loolu Yàlla nee na moom Yàlla moo xam kan moo jub ak kan moo jubadi. Nee na moom moo ko xam.
Dëgg la.
Nee na man Yàlla maa xam ana kan ci yéen moo gën a gindeeku. Du yow yaa koy choisir, du keneen moo koy choisir. Moo tax d'abord maandute boobu bu nekkee ci nit ki déjà, mu maandu ni kii kat du jullit waaye nit la. D'abord maa ko xaw ma ba xam ban cër la Yàlla am, parce que Yàlla mi ko bind wàccee ko fi, def ko fi. Yàlla ko mi ko bind teg ko fi, di ko gis muy def, muy mel ni mu mel, te dérangé wu ko, naqariwu ko. Man ma bëgg ko def problème, jàpp ni dama koo gën.
Wallaahi.
Xaw ma lan la Yàlla laxas ci moom, xaw ma Yàlla la Yàlla denc ci moom. Maandute boobu dafay tax kooku doo ko lor.
Wallaahi.
Doo ko ŋàññi. Te di nga mën a nekk ak moom ala kulli xaal.
Est-ce que
Donc da ngay am maandute bi, am respect wu nit ki. Mooy nit ki Yàllaa ko bind ko. Yàlla moo ko bind ci loxol bopp. Yàlla moo ko wax, bokk na ci yi ma bind ci samay loxol bopp mooy maa bind Aadama sama loxol bopp. Kon nit ki ngay gis ca baar ba muy màndi, Yàllaa ko bind ci loxol bopp.
Nga maandu ci moom.
Te Yàlla xam na ni mi ngi màndi, te Yàlla reyu ko, reyu ko, jëlewu ko fi. Mi ngi def lu bon.
Il ne faut pas être plus royaliste que le roi.
Voilà, kon donc yow maandu ci moom.
Maandu
Li nga jàpp ni mooy njub, nga ñaanal ko ko Yàlla mu nekk ca, te nga rafetal sa diggante moom en tant que être humain, même bu fekkul dara sax, en tant que être humain nga rafetal sa diggante moom, nga respecté ko quand même, nga wax ak moom ci njekk ak ci teraanga, nga jëflante ak moom ci yiw, te nga bàyyi ko dem. Li ci des nga bàyyi ko ci loxoy Yàlla. Kon société boobu du mën a yàqu, du mën a am yi xew tey bu fekkoon nit ñi egg nañ foofu. Moo tax tey jii nag bu Seydi Hadji Malick ñëwoon tey, problème principal am mooy kan moo koy déglu.
Dëgg la.
On l'écoute pas. Dafay dugg ci média yi di wax comme ñëpp rek. Bu fi Seydi Hadji Malick ñëwoon tey, day dem, day jël moom kii rek, ut page TikTok am, dugg di wax rek.
Billaay.
Am ñoo xam bu ñu ko gis rek bàyyi mu jàll, duñ ko sax xool, duñ ko déglu. Am ñoo xam ne dañ ko teewlu déglu ko, mais am ñoo xam duñ ko déglu.
Wallaay.
Message bi du jàll. Ni mu bëggee jàngale xam-xam, jàngale Yàlla, jàngale bëgg Yàlla, jàngale bëgg yonent bi, branché la leeru Yàlla, jox la leeru yonent bi, def ci yow tawfiix, def ci yow nooyu jikko, yooyu yëpp benn bokk ci sa morom, doo ko mën a capter.
Déedéet.
Parce que am na loo xamante ni si De vive voix nga ko mën a amee, maanaam foog nga jàkkaarloog nit kooku mu def ko ci yow.
Dëgg la.
Foog nga jàkkaarloog moom mu def ko ci yow. Moo tax am na ñoo xam ne ñuy dikk ba ci Seydi Hadji Malick, mu téye leen, teg leen place. Du leen jàngal, léeg-léeg dugal leen ci néeg, bàyyi la fa ay fan, génnee la, am lu mu def ci yow, bàyyi la nga dem.
Est-ce que
Léeg-léeg nit dikk, mu téye ko fa lu yàgg, di ko defar, te waa ji yëgul ni ñu ngi koy defar.
Est-ce que
Avant mu koy jàngal li mu jàng si. Man nga ni cëpp rek mu la baax na, bismillah, toogal ni nga toog. Nga toog rek noonu di dem ak ñëw, di ànd gaay dem tool, fekk mi ngi lay defar, parce que application bi war a jël xam-xam bi nga bëgg a jàng nekkagul ci yow.
Est-ce que
Moom la lay brancher, moom la lay montel ci sa ruux. Application bi tax nga mën a capter xam-xam bi mu la bëgg a jàngal, moom lay monter ci sa ruux. Nga ñëw, mu jox la dara ni la zikkar ko, comme ni nga ko waxee sànq, jox la wenn tur ne la del zikkar lii. Nga di ko zikkar, mais mi ngi lay surveiller, mi ngi lay gis ci foo xamul, mi ngi gis sa ruux ni muy évoluer te yow doo ko xam.
Est-ce que
Bu demee ba yëg ni gis na ni fi mu nekk ne pare nga, application bi nekk na ci yow, pour mën nga jot ci lii, nga soog a ñëw mu jàngal la xam-xam boobu.
Est-ce que
Bu fekkee ni jikko bi war a ànd ak xam-xam boobu nekkagul ci yow, mu tàggat la ci jikko boobu ba pare, parce que xam-xam dafa am jikko bu koy téye.
Wallahi.
Xam-xam boo gis dafa am jikko bu mu war a àndal, ndax bu àndut ak jikko bi mu war a àndal, da ngay mujj saaga nit ñi, daf lay dérouter, yow sa bopp mën na la dofloo. Mën nga ko utiliser comme loo xamante ni si da ngay agresser nit ñi.
Est-ce que
Mën nga ko jox nit ñi ci façon boo xamante ni si du baax.
Dëgg la.
Parce que jikko bi koy taaw pour joxe ko amoo. Ki lay jàngal toog ci suuf, xam nga Seydi Hadji Malick daana jàngal nit ba bootu ci ginnaaw, day ñëw ba mel ni ku la ëmb nii, tiim la, nekk ci sa ginnaaw, nekk ci sa nopp di wax.
Te
Ak baat bu fort ba mu amee woon. Xam nga bu waxaan da ngay dégg ci kaw. Baat dafa fort, dafa amoon baat bu fort moom Seydi Hadji Malick buy jàngale.
Est-ce que
Loolu dafa am lu muy def ci yow. Donc jikko yi wàccee boppam, toog ci suuf ànd ak yow, ëpp respect téere bi ngay jàng si, respect bi muy jox téere bi, yow da ngay gis ne yow joxoo ko respect bi. Loolu mooy première leçon bi. Yow nga dikk rek génnee sa kaamilu alxuraan teg nii, waa Aïcha bisimilah, léegi xam nga.
Dégg naa téere yi da leen daan defar bañ jekk, teg leen ci kaw lal bi, tëdd ci suuf.
Waaw.
Soonu.
Waaw, mën naa toog nii man saa yu wéeru ci garab nii, lem samay ëpp nii, yor sa téere. Nga gis Seydi Hadji Malick bi mu dikkee ba sawet yor a jàng téere, nga gis mu daal di lem ay ñaari bëti woo moom, toog ci suuf, sukk ni nii, wàccee boppam ndax alxuraan ji mu téye. Déjà rek yow déplané wu rus nga yow, parce que mooy man xoolal ni may téye ak kii nga xam ne moo ma raw di ma ko jàngal, respect bi mu jox téere bi ak cër bi mu ko jox. Yow fa ngay jógee yow respecté alxuraan, jox ko beneen dimension.
Te terewul malgré yooyu yëpp, waxtu mbooloo ma du ko raw.
Non, ala
julli ca mbooloo ma du ko raw. Dégg naa 9 ans benn yoon la ci dabe.
Waaw, moo tax nag mu jàngalee yare ci façon boobu. Pare nag ñaan nag li mu yare ak li mu jàngale, confirmer leen d'abord ni lii mooy dëgg gi wér gi Yàlla, mooy dëgg-dëgg sunna yonent bi, mooy dëgg-dëgg xaqiqatu ahmadiya, mooy dëgg-dëgg diine rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne su ngeen demee ba ci kanam gis ma ma nekk ci leneen. Nu ngeen di def? Mag ñi ne ko xanaa ñu ñaanal la Yàlla te sax si lii nga nu jàngal. Kon li nga wax mooy defal na leen éveil de conscience.
Voilà.
Jàppuñ ko Yàlla.
Mu sant Yàlla.
Mu sant
Mu sant Yàlla ndax yëg na ni kon du moom la ñu topp, li mu jàngale lañ topp.
Professeur, tey sama xol bi jeex na ndax temps bi jeex na, te tey xam naa ni am na yeneen ñu lay xaar. Waaye Yeneen question yi, il faut dañuy wax ak le desk religieux, dañ koy pose.
Dinañ ci ñëwaat.
Parce que foog ñu ñëw ci. Parce que am na parce que contexte bi ñuy dund ak naka la ñuy def ba adapté njàngale Seydi Hadji Malick, surtout sur le plan scientifique.
Incha Allah. Effectivement, xam nga tey àddina dafa laaj, dañu nekk ci beneen dimension boo xam ni mënatoo jàngalee comme ni nga doon jàngalee.
Effectivement.
Parce que ay interrogation moo am avec des questions existentielles.
Surtout.
Te ba pare nag ki lay laaj dafa bëgg des réponses objectives.
Précis.
Il veut pas des réponses subjectives.
Effectivement.
Soxlawul réponse philosophique. Soxlawul réponse métaphysique.
Déedéet.
Dafa veut des réponses scientifiques. Une démonstration scientifique.
Effectivement.
Loolu mu sax d'ailleurs moo tax mbuub ñu programmé def conférence bi ñu bëgg a def Grand Théâtre le 25 juillet.
Incha Allah.
Parce que yéene développé ci existence su Yaxjuuja ak Maxjuuja bi ñuy wax depuis toujours.
Effectivement.
Fan la ñu nekk, ñu waxtaan ko.
Macha Allah.
Wax Zulxarnayni fan la dem. Dëgg dëgg dëgg. Voyage yi ñuy wax ne dem na ko. Fan mooy Maghriba Shams? Avec des réponses objectives, pas des métaphysiques ou des métaphores. Wax dëgg-dëgg qui est réellement Zulxarnayni, ban période la dund, naka la voyager foofu, lan la fa fekk, est-ce qu'il existe na vie extraterrestre. Dinañ ko démontrer ci biir loolu. Dinañ war ne tamit ci biir voyage dans le temps, voyage dans l'espace et voyage dans le temps. Yooyu yëpp mi ngi ci biir. Moom lañu fas yéenee développer le 25 juillet au Grand Théâtre, incha Allah, les voyages de Zulxarnayni.
Jërëjëf professeur, yaakaar naa ni.